Yéen ñi sama doom yi, sama rakk yi, sama jarbaat yi, nga xam ne yéen saa bu ñu wootee ñu ñëw. Ki ma njëkk a gërëm nag mooy sama mag ji toog, nga xam ne mooy sama tuteur, Alaaji Doudou Coulibaly mu baax mi. Yéen ñëpp xam ngeen sama digganteeg moom, soxlawul ma koy gërëm man, ndax moom rek moo mën a def témoignage ci man, ndax ba may xam yéen ñi yéen a ma magoon. Donc ba tey ñuy ànd, te fu sama bët xonkee mooy njëkk a ñëw taxaw. Donc bu loolu weesoo, ma gërëm leen yéen ñi ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Xam naa fi réew mi toll, jafe-jafe yi, koor geek carême bi, ngeen bàyyi seen lépp teel a ñëw. Macha Allah, saa yu ma wootee ngeen ñëw, ndax ñëw leen pour sama jëmm ji, mais da ngeen ñëw pour li ñu bokk muy journalisme, ndax ñun ñooy seen doyen. Te jàpp naa ne presse bi moom, koo ci laal rek laal nga ñëpp. Donc ma gërëm leen bu baax a baax, di nuyu tamit ak ziar internautes yi nga xam ne ñi ngi toog di ñu seetaan pour chaîne yi nga xam ne ñi ngi def en direct. Bu ko defee nag, tey dama ñëw rek. Sànq Doudou wax na lu am solo, dafa rappeler symbole bi. Symbole bi mooy ñu ngi ci quinzaine de la femme, te ay date dafa am solo, ndax damay dégg sama doyen, sama grand Madiambal Diagne di wax ne seede day am tuggoom. Donc démb moo doon le 8 mars, tey ñu convoqué jigéen le 9 mars. Waaye Alaaji, la ko jiitu, pour la première fois man ñu convoqué ma ba ma juddoo ba tey, nekk journaliste ba tey. C'était aussi un lundi comme nii, un lundi 8 septembre, ma xëy suba un mardi 9 septembre dem wuy ji cybercriminalité. Donc tey tamit le 9 mars ñu woowaat ma bi yoon section de recherche, suba di 10 mars incha Allah ñu fas yéene dem wuy ji. Damay commencer nag par déjà niñ ma convoqué. Mooy dama xëy suba tey vers le coup de 10 11 heures, ci laa jot ay numéro, ay appels yu bari. Man nag, ku ne xam na ne je suis pas très téléphone, te numéro bu ma xamul du ma décrocher. Après ci laa gis SMS bi, mu ne ma adjudant chef nangam, ngeen baal ma su ma téye tur bi ndax du c'est pas le plus important, te ñoom seen liggéey la ñuy def. Mu ne ma bu section de recherche nga rappelé ma saa yoo ko mënee. Ma rappelé ko immédiatement. Ba ma ko rappelé, ma am mbégte dëgg-dëgg, mu nekk jigéen aussi. Voilà, donc jigéen moom convoqué, moom laay jàkkaar lool suba. Muy nag wax dëgg Yàlla, ni ma ko déggee ci téléphone bi, muy ku am amabilité, ku wax dëgg Yàlla, elle a été extrêmement correcte ak man. Expliqué ma ne ma dama fi am plainte. Ma ne ko xam nga ñun moom, ñun depuis 2 ans defe naa ni plainte moom, wax dëgg Yàlla, rituel la, c'est presque un honneur et un privilège. Wax dëgg Yàlla ñu koy jox, te saa bu ñu xëyee suba ñu ngi koy xaar. Ni ñu xaaree plainte, noonu la ñuy xaaree garde à vue, noonu la ñuy xaaree tamit, wax dëgg Yàlla, mandat de dépôt ak leneen lu ci topp yépp, ndaxte ñun ñoo tànn am taxawaay bii ñu am ci réew mi. Te nag ku bëgg akara da ngay ñeme kaani, te wax dëgg fa Yàlla, ku bëgg akara laa, yéen nga gis sama plateau yi, waaye noonu laa ñemee kaani également. Bu ko defee mu ne ma, ma laaj ko kan moo ma plainte, mu ni ma BNDE moo def plainte ci au niveau du procureur de la République de Dakar. Procureur bi nag daal di def soit transmis, jébbal ko kon ñoom waa section de recherche. Donc demain 9h incha Allah ñi ngi may xaar foofa. Ma ne ko y a aucun problème, j'y serai. Mu ne ma boo bëggee tam mën nañu la yónnee convocation. Ma ne ko bu leen neexee, mais incha Allah war bi convocation mu ñëw ak mu ñàkk ñëw, convocation je veux dire écrite, document physique bi, mu ñëw ak mu ñàkk ñëw, incha Allah war bi su Yàlla jëlu sama bakkan ci guddi gi, suba moom première heure maa ngi fa, te maa ngi ñaan Yàlla sax nekk fa avant 9h incha Allah, ndax dinaa teel a jóge sama kër ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam pour évidemment être foofu. Maa ngi ñaan Yàlla nekk fa avant 9h nag, maa ngi koy ñaan Yàlla. Ma ne ko dinaa fa nekk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mais comme ni ma ko waxee rek, femme bi vraiment mu ne ma maa ngi jox sa numéro ay gendarme, dinañ la indil convocation, jox ñu sa adresse. Ma jox leen sama adresse. Après wax dëgg Yàlla, gendarme yi aussi ñu ñëw, maa leen guidé ba ñu ñëw, ñu jox ma convocation bi en bonne et due forme, ma signé, déchargé, accusé de réception bi. Ci saa si nag ci laa woo ñi ma war a woo, sama avocat yeeg ñooñu ak sama kilifa yi, Woo leen ne nag ñun ay nitu média lañu. Nitu média nag, ñun ay waxkat lañu, ñuy ay leader d'opinion. Buñ ñu woowee te ñu nekk ci contexte boo xam ne ñëpp xam nañ ko depuis 2 ans, bu ñu woowee nag dañuy wuyu ji, ndax ay républicain lañu, ay patriotes lañu également. Bu ñu woowee, ñu wooñu ci loo xam ne sant Yàlla, sàccuñu, fenuñu, truyandewuñu kenn, defuñu lu neexul Yàlla sunu borom bi bay def lu sartu réew mi tere, lu dul dafa am nguur goo xam ne moo bëgg noppiloo képp koo xam ne dangay wax lu ko neexul. Ñun buñ ñu woowee, surtout ñu convoqué ñu, man mii nga xam ne kenn ku ne xam ne ne wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko mooy sama pire ennemi, di sama principal noonu. Man benn noonu dong laa am, muy Ousmane Sonko ak njabootam. Kon ñooñu buñ ma woowee wala ñu convoqué ma, duma toog di xaar seen journaux yi ñoom ñu tey yëpp nag maa ngi dëgg dëgg dañu mel ni ku si xaw a manduwaale, xëy na dëkk bi xëy na dañoo tal yeneen, xam nañu mel ni ku xaw a manduwaale ci affaire bi, waaye duma toog di ñoom ñu yëgale ko, waxee ko nu mu leen safee, nu mu leen soobee. Man wax naa ne lépp loo xam ne lu ma concerné la te mu ñor ma nag. Naa nag loolu tam c'est l'occasion ma wax ko fii, am naa yeneen i plainte yoo xam ne yooyu du ay citation, alaaji xam na ci dara, dama ko médiatiser wul nag. Waaw, ndax comme loolu tam dafa important ma wax leen ko. Waaw, ñi ngi may woo ci ay kàddu yoo xam ne ay nit wax ko fi, ñu woo ma ci yii en tant que chef d'entreprise, yii en tant que journaliste présentatrice, te depuis daaw la waxuma ci, communiqué wu ma ci, te maa ngi dem tribunal. Loolu dafa war a leer, parce que bëgguma comme ñoom malheureusement sama dëkkandoo yi dañoo mën a yàq, mën a sos, mën a tuumalaate, mën a tilimal. Bëgguma ñu defe ne man damay victimiser wu. Defe naa ne nekk jigéen rek la, looloo tax mosoo dégg ñu ne journée internationale de l'homme, ndax ñun Yàllaa dogal, Yàlla su boppam moo ñu yërëm ñun. Ñun ay moomin lañ, ñun jigéen ñi ak tout tànk yi. Yàlla sunu si boppam moo ñu yërëm. Partout dans le monde, c'est pas une particularité sénégalaise qu'on célèbre une journée internationale, qu'on dédie une journée spéciale à la femme, mais wax dëgg Yàlla, lu bépp àddina ci réew ci bépp réew ci àddina bi yaa ngi koy def. C'est parce que tout simplement nous sommes le sexe dit fort. Waaye c'est pas parce que nous sommes le sexe dit fort que nous sommes dit faible que nous sommes faibles pour autant. Nous ne le sommes pas. Faiblesse boobu ci ay physique la yem, ay yëkkati. Daawda mii sama doom ji ma koy nuyu, maa ngi koy doog a gis. Bu fekkonte ne ay yëkkati ay saakook yu mel noonu, je suis obligée ma solliciter Daawda. Waaye bu dee ci wàllu xel, ci wàllu fit, ci wàllu fayda, ci wàllu fulla, kenn ëppalewuñu ko ñun jigéen ñi. Sànq maa ngi doon seetaan Ousmane Sonko, xam nga man moom rek laay topp, Ousou sama xarit bi ma koy nuyu, moom rek laay topp, loolu la Yàlla dogal, topp ma keneen ku dul moom. Sànq seen naa ko, xaw ma ci femme primature yi, xaw ma la nekkoon, mu naan moom dafa bëgg, je pense que noonu la ko waxee, dafay naw, dafa naw jigéen, ndax jigéen du trahir. Li mu ci fàtte dolli nag mooy jigéen ñi dañoo am jom, am fulla, am fayda, rawatina ñun jigéenu Ndeer, ñun waalo waalo yi. Yaakaar naa ne man 26 ans de carrière, 2000 laa tàmbali ba tey 26 ans. Defe naa ne yéen ñi toog ak sénégalais yi may seetaan, kenn du leen jaay film Aïssatou Diop Fall ngeen jënd ko. Man defe naa am naa fi raaya courage ak fit. Bu doon compétition la moom, wax dëgg fa Yàlla, su ma jëlu pee naa jël deux, du ma jël trois moom. Kon tey bu ñu woowee jigéen woonu ci, xaw ma c'est fait sciemment ou pas, xaw ma, xam nga ñoom dañoo doy waar te neex, xaw ma c'est fait sciemment ou pas, xaw ma c'est juste une ironie divine, waaye jigéen moo ma woo. Moo tax ci saa si Laa ne laa woo sama avocat, maître Abdou Diallo Kane, ma ne ko: "Ah grand, bi yoon moom noppalul, ndax nag jigéen lañu, jigéen moo woo jigéen ci mois de la femme, kon jigéen moom laay àndal." Donc incha Allah war bi bu subaa, maître Ndeye Anta Mbaye, avocat bu mag a mag la, boo xam ne yàgg na nekk sama avocat nag ci yeneen dossier, suba moom laay àndal. Ñaari jigéen ñooy, ñaari femme ñooy jàkkaarloog femme. Kon ci weeru mars, loolu sant Yàlla la ak ngëneel. Bu ko defee nag,